Internet di ñuy suivre ci différentes plateformes yi, Dakar Live, Bprod TV, Albourakh TV, Trans 21 ak li nga xam ne moom moo di coow li Sénégal. Donc ki ñu taxawal nii nag moom mooy Ndiaye Massiré, woote ay joxe ndogu yu mag. Sénégal la ñëpp wuy si la, sa waa koñ ñëpp génn. Gis nañ célébrité yu mag aussi déplacé wu Dakar ba Kër Massar ak fii ni mu soree Malika seet si la tey ci joxe ndogu yi. Donc biñ la bàyyee nga nuyu Sénégalais yi ba pare, ñu doogoy seq waxtaan man ak yow sama xarit bi.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu àdduna yëpp, képp ki nga xamante ne ñoo nga sama bis bi rek, maa ngi sant di la gërëm. Parce que gis nga fii ni mu mel te da ngeen a guddee sax, mais sax heure ndog kenn xaju fi.
Ndeysaan,
Te fii ku nga xam ne dafa sori àll ba Malika la, ci Kër Masar la ci biir.
ndeysaan.
Woote nit ñi wala xam nga yombul. Kontaan naa trop, maa ngi sant képp ku fi ñëwoon ba maa ngi sant la gërëm. Waaw, am ma seen fay franchement, parce que fii ko xool te xam ne nit ñi fi ñu jógee sori na lu dëgg. Te ça peut-être que événement la nekk, kenn amul jot. Kon boo wootee mu mel nii, ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, tey nga woote sa nit yëpp wuy la, rawatina ñi nga xam ne dañoo am tur ci réseaux sociaux yi. Mais tey bi nga wootee gisoo sa xarit, gisoo Mame Ndiaye Savon ndax dafa nekk si naqar, gisoo Zal Mbaye ndax dafa nekk si naqar, gisoo Nogoy Kara ndax dafa nekk si naqar, nattu dal seen kaw, tey gisoo leen fii, donte def nga ndog yi, lan nga yëg sa xol?
Ndogu yi mënu woon ñàkk ma ne ko nekkul ndogu sax, ñaan la, damay ñaanal sama maam chaque at.
Ndeysaan.
Dafa nekk loo xam ne chaque at laa koy def. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa sax affaire famille la, du dëgg. Moo tax ma def ko sax, mais am na noonu demee sax du ma ko def. Mais comme ñaan la, damay ñaanal sama maam bi nga xam ne moo ma yar, li na ci man lépp mu def ko ci man, ma bëgg ko sama xol, loo xam ne ma koy mébét sax année ma koy def, moo tax ma def ko ren, ma def ko ren. Waaye nattu dal suñu kaw ñëpp la métti. Zane Mbaye sama doom la, Nogoy Kara sama doom la, nattu bi métti nañ ñun ñëpp. Kon nañ leen ñaan Yàlla suñu borom bi mu génnee leen ci jàmm salaam suba incha allah rabbi, bu leen suba jàmm, suba jàmm bu ñu demee fee ñu bàyyi la ñëpp ñu génn ñibbi seen kër. Parce que ay liggéeykat lañ, natt moo leen dal, ñu doon liggéey ba natt dal leen ci, Yàlla na Yàlla génnee waat fee ñu nekk. Waaw, loolu laa ci wax.
Mame Ndiaye tey xam naa ni woo na la wax la ni lan moo tax mënul ñëw, naqar bee ko jàpp ba léegi.
Waaw, maa woo na ma téléphone, dama koy comprendre rek, parce que xam nga tamit nga nekk nit ki chaque jour nga xëy suba gisoo ko, loolu neexul ci xol. Woo na ma téléphone ma Ndiaye Massiré bëgg naa ñëw trop, sama yéene mi ngi fa, mais tamit jéggal ma ko, ma ne ko am benn problème.
Fi affaire yi toll ba utal ngeen leen ay avocat yu baax.
Suba bañ ba sans avocat, parce que xam nga ne man Ndiaye Massiré du ma jël defet, man sama njaboot du des àll, xalaat moo ko sax, man defet du ma ko jël, xaw ma defet. Suba jàmm lu ñu ci mën nañ ko ci def, lu ñu ci mën nañ ko ci def ba lu ñu am jël.
Waaw, autorités yi yor wàllum yoon ñi ngi lay déglu, lan nga leen di ñaan, yëgal leen rek ni ay xale la ñuy juum, peut-être mën nañ leen baal.
Waaw, li ma waxoon keroog laay waxaat, di ñaan justice rek mu baal leen, dañoo juum, du dëgg, dañoo juum, parce que ñoom xëy na seen liggéey lañ leen fekk, ñu juum ci seen wàll, seen kaw liggéey lañ juum. Kon ñu ngi ñaan rek justice mu baal leen te Yàlla tax, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barke weeru koor gi suba jàmm bu ñu demee ñu bàyyi leen ñibbi seen kër.
Waaw,
Parce que Nogoy Kara dafa am famille te moo leen yor, Zane Mbaye dafa am famille te moo leen yor, te ñëpp seen famille lañ, ñoom ñëpp seen famille lañ, seen famille ñoom lañ yaakaar. Ñu ñaan justice encore une fois mu baal leen te Yàlla tax, dañ leen koo ñaan te Yàlla tax ñu bàyyi leen ñu génn dollu seen kër.
bi nga tëddee sa première guddi nga xalaat ni sa ñaari xarit yooyu ñu ngi doogoy dem ci kaso, nar fa fanaan seen première guddi, lan nga doon xalaat seen kaso, seen guddi kaso ñoom ñaar?
Waaw, loolu ku mu doon yow du yow rek, parce que ni ko ñëpp dundee laa koy dundee, parce que koo xam ne sa njaboot lañ bokk, sama ñoo xam ko xam ne ñoo samay doom lañ. Kon tey bu amee lu dal seen kaw damay am lu ma metti, du am lu ma neex, mais xëy na doo ko manifester, doo ko def dara, parce que loo xam nattu Yàlla la, ñun mënuñ ci dara. Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex mu dogal ko. Kon ñun dañuy nangu ndogalu Yàlla rek, di leen ñaan Yàlla ñu génn fee ñu nekk. Encore une fois ñu ñaan Yàlla mu génn leen fi ñu nekk rek.
Waaw, waaye ñu nangu ni peut-être nekk ci réseau yi war na tax ñu bañ a xool lu ñu neex ñuy waxee, parce que yoon dafay am li ñuy wax diffamation dafa am, maanaam sosal nit ki wala waxal nit ki loo xam ne defu ko, mën na la si topp ci réseaux sociaux yi. Est-ce que lii du jàngat ñeneen, du jàngal ñeneen ñi nekk ci réseau yi di wax te du ñu bàyyi attention ci li ñuy wax?
Xam nga nekk ci réseau dafa metti, parce que nekk ci réseau déjà di nga dégg lu nekk, di nga dégg façon baat bu ñaaw bu nekk. Tey fekk da nga am famille, te sa famille yow ñu lay waxee du leen neex. Léegi bu fekkee sa xol dafa rafet, am ku nit ku jógee fee tooñ la ci àll bi nga def ko dara, nii dañ leen sikkal, te buñ la defee dara yow sénégalais yërëm la. Kon ñun réseaux sociaux defuñu ci dara loo xam ne lu ñaaw wala lu bon. Li fi nekkee mooy liggéey, ambiance, kafre. Xëy na ñun ñoo mën a àngu ñu ñuy wax lu ñaaw, mais am na ñoo xam ne mënuñu àngu lu ñuy wax ñu leen wax lu ñaaw. Mais ki nga xamante ne moom moo ñoo am problème Zane Mbaye, ñu ngi koy ñaan tamit suba incha allah fekkee mën naa ñëw mu taxaw tamit ci kanam justice mu def ko te Yàlla tax, dañ ko koo ñaan.
Waaw, moom daa mel ni sax retiré na woon affaire yi.
Retiré woon na ko keroog bu ñu dajee tribunal, mais dañ koy ñaan encore une fois suba incha allah rabbi mu ñëw.
Waaw, def na ko di ko rëcc ba pare. Waaw, mi lay seetaan.
Fekkee dañoo taxaw baar, mu taxaw baar mu baal leen te Yàlla tax. Fekkee ne justice moom tamit mu jéggal leen te Yàlla tax. Nekk ci réseau moom neexul, réseau moom boo ko demee bay nekk paral lépp, séntu lépp tamit, parce que réseau nekk na loo xam dafa métti métti goo xam ne neexul ci xol.
Waaw,
Parce que déjà chaque jour di nga dégg loo naqar, chaque jour di nga dégg loo métti. Da ngay gis benn manquant bu jógee fee koo xam ne xamoo ko, xamu la, yaa ko gën ndey, gën ko bàyyi, gën ko juddu, mu lay xas di la wax ay waxu ñaaw, te yaa ko gën téeméeri junni yoon. Kon nekk ci réseau neexul, te ñun ñëpp moom la ñu dund, chaque jour ñu wax la ñu ñaaw chaque jour.
Te bu ñu neexoon bu ñu waxee lu ñaaw ñu dem tëj leen police wala ñu yóbbu leen plainte leen cybercriminalité, mais ñun duñ ko def parce que ñun xamuñu loolu. Ku ne li nga xam la ngay def.
Daa mel ni yëf yi laal na la sa xol de.
Non, dafa ma metti parce que man bëgguma kuy def, bëgguma kuy néewal nit doole, bëgguma kuy def lu ñaaw, man bëgguma loolu. Man à chaque fois damay bëgg à chaque fois nga seq nit ki jàmm, seq moom kaf reetaan, parce que TikTok dafa nekk loo xam ne kaf la ak reetaan. Am na affaire police ak affaire yoon xaju ci, su dara xaju na dara xaju fa, du dëgg. Nañu rafetal àndi, rafetal jikko yi te yéenante jàmm parce que ñëpp benn lañ, te dee day ñëw, ëllëg day ñëw, du dëgg. Nañu yéenante jàmm ñun ñëpp te xam ne àdduna amul solo. Nañ kaf, nañ reetaan.
Zal Mbaye Zal Mbaye barki Demba Ndiaye la liggéey ba teral boppam, jënd oto. Tey jii Yàlla teraloon na ko, waaye nattu ñëwaat na ci kawam. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, Yàlla taral na ko, natt ñëw ci kaw, da koy nangu rek, parce que Yàlla suñu borom moo noonu Zale Mbaye day am oto te ci réseau yi la koy amee, day am xaalis ci réseau yi la koy amee. Xëy na Zale Mbaye moom Yàlla moo ne woon Zale Mbaye pour mu dundal njabootam ci réseau yi la koy amee, du dëgg. Kon Yàlla suñu borom bi delluwaat tey daal koy teg fee mu ko teg, xëy na Yàlla moo xam lu tax mu teg ko fa, parce que lépp gën dee.
Waaw Ndiaye, gërëm nañu la.
Waaw, yéen tam presse maa ngi sant di leen gërëm parce que yéen ñëpp ñëw ngeen, du dëgg.
Sant nañ la bu baax, di la félicité bu baax. Waaw waaw waaw, yow suñu xarit nga,
Tey programme dafa bëri, mais bàyyi ngeen seen yitte yëpp ngeen ñëw, kontaan naa trop ci yéen, yéen a baax, kontaan naa trop.
yow suñu xarit nga. Waaw waaw, kontaan nañ.
Waaw.
Ayca Masra.
Pape Sall yow ki nga doon seet ba nga ko gisee Pape Sall yow ki nga doon seet ba nga ko gisee Pape Sall yëngul yow ki nga doon seet ba nga ko gisee wal ma Pape Sall yow ki nga doon seet ba nga ko gisee Pape Sall yow ki nga doon seet ba nga ko gisee yow ki nga doon seet ba nga ko gisee